Sallallahu alayhi wa sallam kaanat nekkoon na loxo di ko ñeel jaazibiyatun doole juy xëcce xaribatun ji aji yéeme mooy ci tumuranke. Fa kaanoo nekkoon nañu yuhibbuunahu di ko sopp mahabbatan cofeel faa'iqatan koy aji kawe wala yu xaalifoona te duñu juyanteeg amran ndigal la wañal ko. Saxaaba yi sax nettali nañ ne Yàlla def ci moom luy ñoddee lu mel ne lastik loo xam ne moom lay ñoddee sax doo ko tey, ni nga koy soppi sax doo ko tey, day mujj ni nga koy soppi doo soppi kenn, lu mu la digal day mel ne def ko rek ngay mën, doo mën a def leneen. Inna Abdal Muttalib naka Abdal Muttalib lam yakun nekkutoon yaalamu di xam ne anna Muhammadan naka Muhammad dalika tifla boobu xale as-saxiira bi gone sa yakkoonu xalsat naa nekk rasulallahi di yonente Yàlla bi, lakinnahu waaye moom kaana nekkoon yashxuru di yëg fi xaraarit nafsihi ci xóot xóotu bakkanam bi tilkal jaazibiyati ci boobale doole bay xëcc allati ba nga xam ne laa samat waxtakoo naag moom toola muddati xayaati yi yàggaayu diirub dundam wa bi tilkal xasamati ak ci boobale màgg alkaaminati ga aji bu fii ci moom. Dafa wax ne Abdul Muttalib mi maam yonante bi njëkk kenn di ko ci wax dara mel ni sayfu moomu xam nga ne fonk na ko naka jëkk ba mel ne ko teyut, waaye loolu lim la wax rek nee na mooy Yàlla def ci moom lu mel ne lastik bi xëccee boo xam ne ku ko gis danga ko bëgg, danga ko fonk, danga ko topp. Loolu rek nee na moo teel a feeñ ci moom de sax am na jamono ko Abdul Muttalib maam fonkee te boobu déggawul sax ci kenn ki sayfu mbaa keneen, mën naa ko sa doom dana mas a nekk yonante mbaa dara. Waaye sa lii huwa moom assirru mooy secret ba fi mahabbatihi ci soppam wa shiddati rihaayati ak tar sàmmam la waññeel ko. Wala siyama rawante naag anna Abdul Muttalib naka Abdul Muttalib kaana nekkoon na rajulan di waay aziman ji aji màgg jalilan ji aji màgg ba tey za fitnatin tey borom sago borom xel wa firasat akum ñaw. Fa kaana nekkoon na yaqul di wax li awlaadihi ñal ay doomam naa leen daaw bàyyi leen ibni sama doom bi te wallaahi gin naa ci Yàlla inna lahu naka ñeel na ko la sha'nan mbir. Waaw nee na boo gisee rek Abdul Muttalib soppan lool sëtam bii di Muhammad xer ci moom lool, mooy li ñu la wax rek mooy teel a genn ko ci moom ne ëllëg nit ku màgg lay doon rek, doon di sax kenn waxagul ci dara waaye moom ko yeewu la bu Yàlla may la gisee mbir daal ci xame daa daal teel a xam loolu, moo tax mu naa leen bàyyi leen sama sët bi ëllëg kat mbiram dana rëy lool. Loolu fekk doon kenn wax ko ci dara waaye ak xamam rek ak seetloom moo ko ca bàyyi ba tax mu wax loolu. Wafaatu jaddihi faatu maamam Abdul Muttalib te mooy Abdul Muttalib sanata 578 miladiya ci atum 778 sanata 578 wa kafalatu jaddihi ak yarub baayam mu ndaw Abi Talib te mooy Abi Talib. Tey bëgg a wax at mi maamam bi ko yoroon faatoo muy Abdul Muttalib te mooy at moom mu wax 578 baayam mu ndaw bi daal ko yoroon nag muy Abu Talib. Lamma balaxa ba jotee rasulullahi yonent bi Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam tamaaniya sanawaat 8 at tuufiya faateef na jadduhu maamam Abdul Muttalib bi Makkata ci Makka sanata 578 miladiya baxda xaamil fiili ci gannaaw atum ñay wa bi samaani sinina 8 at. Wala te ñeel na ko moom Abdul Muttalib xashrun 10 wa mi atu sanatin ak 100 at. Nee na bi yonante bi amee 8 at la maamu jooju faatu tombe atum 578. Xam ne yonante bi judd na ba am 8 at Abdul Muttalib dara faatu. Waaw bi mu faatu na wax nañ ne am na 110 at moom Abdul Muttalib. Waxii la waxees na sax ak lu ëpp min zalika ci loolu, am na sax ñu wax ëpp loolu. Wa kaana nekkoon na rasulullahi yonante bi Yàlla bi yëpp kii di jooy xalfa saririhi ci gannaaw lalam ba, mooy gannaaw Lal bañ ko tegoon ni ko yóbbu. Wa dufina te suuleef ko bil xajooni ci xajoon. Kooku jabalun aw doj la bi en la makkata wu nekk ci gën jàkkawe Makka. Indahu nekk na fa moom madafinu ahliha suulukaay waa Makka muy armeeli waa Makka. Inda xabri jaddihi fa xabru maamam ja Xusay te mooy Xusay. Nee na yonante bi boobu gone la am juróom-ñetti at, waaye bi ñu yóbbu maamam ji Abdul Mutalib di ko denc di ko suuli dafa doon jooy. Ñu ngi ko suul nag fa armeel yi waa Makka yi nekkoon foofu ci doj wa, foofu sax lañ suul Xusay. Wala ma daratu ba mu ko teewalee alwafaatu faatu ga, aw saa dénk na bii ci sëtam bile muy Muhammad ilaa xamihi jëm ci baayam mu ndaw shaqiiqi abihi kay xaritu baayam, maanaam ki bokk ak baayam ndey ak baay, Abi Taalibin te mooy Abi Taalib. Wasmuhu turam dëgg-dëgg Abdu Manaafin mooy Abdu Manaaf, wa Abdul Kaabati ak Abdul Kaaba. Wa kaana nekkoon na kariman di aji tedd, lakinnahu waaye moom kaana nekkoon na faqiiran di aji ñàkk, kathiiral awlaadi te aji bari doom. Dafa wax nag bi Abdul Muttalib yégée ne faatu ñëw na, dafa daal di woo Abu Talib mi nga xam ne moo bàyyi yonante yi ñoo bokk ndey ak baay, xam ñoo bokk jenn ndey te Abdul Muttalib mooy seen baay, xam nga ne da ko daal di woo dénk ko nag sëtam bii di Muhammad. Xam nga fekk na baayam génn àdduna moom ba mu ëmboo ci biir yaayam am ñaari weer rek moom. Nee na nag Abu Talib turam dëgg-dëgg mooy Abdu Manaaf ma Abdul Kaaba. Moom nag nee na ko baax la woon, waaye Yàlla defoon mu néewle, maanaam mu néew doole, bari lu wutoon alal te bari woon njaboot nag boole ci. Wa kaana nekkoon na yaraa di gis min ko ci moom, min ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alxayra aw yiw wal barakat ak barke, wa yuhibbu tem koy sopp xobban cofeel shadiidan guy aji tar. Walisa ngir li laa yanaamu du nelaw illaa ilaa jambihi ndare jëm ci wetam. Wa yaxruju tamit génn bi ànd ak moom mata xaraja saa yu génnee. Nee na Abdul Mutalib maanaam Abu Talib moom dafa gisoon ci yonante bi ak mbaax, gis ci moom barke, tax na mu bëgg ko lool, ba tax na faaw rek da ko daa tëraloo su génn itam ànd ak moom. Wa aw saa dénk na Abdul Muttalib ila Abi Talib jëm ci Abi Talib aydan ba tey bi siqaayati samsamin ci nandaluk maanaam ci ndoxum samsam. Wa ila ibnihi mu dénk jëm ci doomam ja ak Zubayri te mooy Zubayri bil xukumati ci àtte wa amril kaabati ak mbirum kaaba ga. Ba tey neen Abdul Muttalib daa faroon dénkaane ne mbirum teenu sam-sam bi nañ ko féetale Abu Talib. Bu defee doom bi ñu wax Zubayr mu ne moom nu féetewoo yore àtte bi di jënti nit ñi ak mbirum kaaba gi, waaye sam-sam moom na ko Abu Talib yore. Wa fi haadihi sanati ci mil at maata la faatu xaatimun xaatim ab taa iyu mi ko jóg tay wa Kisra Anushirwaan ak Kisra Anushirwaan. At moomu Abdul Muttalib faatoo kat ci la xaatim moomu siiw ci tabe, dañ ko bind ci téere arab yi ñu wax ak tabeem. At moomu ci la faatu moom itam. Buur Faris bi nga xam ne moo tudd Anushirwaan ba tey moom it at moomu la faatu. Waxat axraja génne na Ibnu Xasaakir xan Jalhamata jële ci Jalhama ibni Xarfatata mi doomi Xarfata. Xaala mu ne xadim du dikk naa Makkata Makka waxum te ñoom fii xaxti nekk na ci bekkoor. Fa xaalat te wax Quraysh ne yaa Aba Taalib yow Aba Taalib ak xata bekkoor na alwaadi xur wi wa ajdaba te mu bekkoor. Fa xalu makkaay fastasqi te nga baaw. Nee na Ibnu Xasaakir dafa jële Jalhama mu ne man de ñëwoon naa Makka ak mu bekkoor. Waa Quraysh ne Abu Talib ah mar wi kat metti na te bekkoor bi metti na, demal baaw, demal sàkku ndox, demal baaw Yàlla. Fa xaraja te génn Abu Talib maa te ànd naag moom xulaamun as ngóor ka ànd koo xam daanaka moom samsu du jan jantub ay lëndëm la te jallat boo xam ne feeñ na xan walis ko saxaabatun aw niir xat maa uy aji lëndëm.
Xawlahu nekk na ci li ko war uxaylimatun ay xale. Uxaylima boobu jam xulaamin musaxar la, te jam xulaam ba noppi ñu tasxiir ko. Uxaylimatun yooyu lay wax. Fa axasahu te jël ko Abu Taalibin Abu Taalib, fa alsaqate mu taqal zahrahu gannaawam bil kaabati ci kaaba ga, wala sa te wéeru alxulaam ngóor si bi usbuhi ci baaraamam. Te dangay wax wala sa te junj alxulaam ngóor si bi usbuhi ci baaraamam, day firi sax laasa, moo tax mu ne ashaara junj na bi usbuhi ci baaraamam ili sama jëm ci asamaan, kal mutadarri niki aji toroxlu, al multaji kuy aji wéeru, kuy aji làqatu ci Yàlla. Wa ma fi samaay te mu nekk ci asamaan si xasaxatun benn dogub niir, xasaxa lay firi naa xitxatun ab dog min saxaabin ci xiin. Fa aqbalat demal si assaxaabu xiin wa min haahunaa li tàmbalee fii wa haahunaa ak fële, min haahunaa ci fii wa haahunaa ak ci fii, mooy wet gu ne rek. Wa axdaqa te mu bari ndox, wax daw daqa te mu bari taw. Lay firi baat yooyu ix daw daqal mooy kasara bari na mataroo tawam ba. Wan fajarati alwaadi xurwa wa axsabati naat annaadi penc ma. Kii net ni daa wax ne bañ ne Abu Taalib jógal baaw, Abu Taalib daa jóg ànd yonante bi. Yonante bi lay wax naa as ngóor la soo xam ne booba xar kanam dafa rafet lool bu mel ne jant bu ne tay ci biir lëndëm, xam gis na jant bi ni mu leere. Ko defee noonu nee na boobu ànd naa yeneen xale sax, xale yu ndaw. Abu Taalib daal di koy jël, daal di jël xale bi muy Muhammad, dem ba ca Kaaba ji, mu daal ci wéer xale bi ci Kaaba gi, wéer gannaaw xale bi ci Kaaba gi. Mel ne xale bi dafa joxoñ ak baaraam jëm asamaan, mel ne kuy ñaan aka toroxlu. Ba muy def loolu boobu asamaan si amul benn li nuru xiin, benn dogitu xiin rek lu koy waru nekku ci. Waaye fi saa si bu daal di xiin, wet gu nekk aw xiin bàyyi ko xiin dajaloo daal di sotti ndoom bare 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 bare, foofu yëpp baawaan, fépp daal di naat. Wa fi zalika ci loolu yaqul lay waxe Taalib Abu Taalib maa di xam mbir mi aji tàgg lin annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa abyada baraana aji weex, baraana aji leer kanam, yustasxa koo xam ne def na naan doo alxamaamu niir wa bi ci kanamam, simaali yataama kuy wéerukaayu jigéen ñi, xismatin kuy ab muccukaay lil aramili.
Lil aramili ñeel way ñàkk ña, lil aramili ñeel way ñàkk ña. Des na ko wax itam way ñàkk ña jëkkër wala way ñàkk ña jabar.
Yelloo dana wéeru bi ci moom alxullaaku way alko yi, way alko yi Haashim ci ñuy Haashim, foofu ñoom xindaxoo fa moom fii ni amati nekk nañ ci xéewal wa fawaadil ak ay may. Waaw, nee na ni mu yóbboo yonante bi ca Kaaba ga mel ni day ñaan ci moom Yàlla taw tam taw fi saasa. Moo tax Abu Taalib daal di wax ñaari way yi ne bu leer kanam a ngi ni koo xam ne boo bëggee niir yu taw dangay wax niir yu tawal te jaare ko ci jëmmam ju tedd ji, kanamam ku tedd gi. Moo tax mu ne jëmm la joo xam ne jirim yi ci moom la ñuy làqu si, ñi nga xam ne ñoo ñàkk ka leen yoroon, mel na ñu ñàkk jëkkër mbaa jabar, ci moom la ñuy làqu si. Nee na ku dem ba toskare rek ñëw wéeru ci moom, toskare daal di dañ. Astimaal boobu bi kasril musallasati ci kasra tombañ bi, al malja mooy wéerukaay, wal xiyaas akub làqatukaay. Waxi ne waxees na it ne al mutximu mooy aji lale fi shiddati ci tartar. Baatu istimaal boobu ni mu ne am nañu koy firi wéerukaay, loolu lañ ko firi léegi sax. Am nañu ne mooy koo xam ne bu mettee lekk jafe day joxe lekk. Xismatu lil araamili jéem wax it nee na ay yam na xum dana leen fekk min ab dayaayi ci sànku wala xaajati ak aajo. Xanaa ñi ñàkk jëkkër wala ñàkk jabar amuñu ku leen toppatoo daal, moom leen toppatoo ba duñ gaañu, duñ loru. Hazaani yi la yaar baytaani ñaari bayit la min xasiidat ñuy bokk ci xasiida tawilat gu gudd li Abi Taalib ñeel Abi Taalib. Nee na ñaari bayit yooyu ci xasida gudd la. Saraa bi sax ci suuf nee na xasida ga mat na 80 bayit, ëpp na ko sax far. Waxat shahada jàkkaarloo naag Abu Taalib Abu Taalib haadal istisqaa gi nekk baaw.
Fa nazama te mooy haadihi xasida gi la xasida. Waxat shahadahu jàkkaarloo woon naag mooy maratan aw yoon uxraa weneen xabla haadihi njëkk wi. Ndax farawa nettali na alxataabi xataabi xadiisan ab xadiis fii boobu nekk na ci ne anna Qurayshan naka Quraysh tataabaxat toftaloona alayhim ci ñoom sinoo jat benn ati bekkoor fi xayaati Abdul Muttalib ci dunduk Abdul Muttalib. Fartaqaate mu yéeg woo moom waman ak képp koo xam ne xadara foo teewe woon na ko min Qurayshin ci Quraysh ñu yéeg Aba Xubayshin doj wi ñuy wax Aba Xubays. Mu ne bi tasxiir ci tasxiir Xubays dañ koy tasxiir. Ismu jabalit mooy turu doj wa al mushrif wi aji tiim xalaa Makkata ci Makka. Fa qaamate taxaw Abdul Muttalib Abdul Muttalib wax tadadahu te mu bokk ko te mu bokk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Farafaxoo te mu yëkkati ko xalaa xaati xëy ci kaw mbaggam. Waxoo te mu yow ma isan ci bis boobee xulaamun as ngor la. Fa xaala te mu wax ne ay faxu si aji yantare maay su dëgër aw xaru ba wala mu jege ko bokk. Suma daxaa toog mu ñaan fa suqoo te nandalef leen fil xaali ci saasa. Faqad shahada jàkkaarloo na Abu Talib maa loo xam ne dal la tegtal na ko xalaa maa xaala ci la mu wax. Te ax ni maa ngi jublu xawlu woo xam ne wa abyada yustasxal xamaamu bi wajhihi. Nee na way woowu di ko waral Abu Talib wax ko gis na ko ñaari yoon ndax net li dañ la net li moom ci boppam mooy bu yonante bi ci kaaba gi moom ne ku ñaan ci darajaam. Waaye benn it moom baayam Abdul Mutalib moo ko defoon ndax alxataabi nee na Xuraysh dañoo mos a am at yu bari yu tegaloo yoo xam ne ci jamono Abdul Mutalib ñëpp dañoo bekkoon rek. Moom ña fa nekkoon ñëpp ñu daal di yéeg dañoo ñu wax Abu Xubays. Abdul Mutalib daal di jóg bokk yonante bi. Nee na boo yonante bi ngor su dëgër la mbaa bu jege naa dëgër daal di ñaan ak ñaan ñu daal leen di may ndox fi saasa saasa. Xam ne Abu Talib fekk woon na lii ba ko Abdul Mutalib def ak moom it ba mu defee noonu te yàlla di taw mu yaari yoonu kon loolu tax kon nag mu tudd way woowule ci wa abyadu wa abyada yustasqal ghamaam bi ci maanaam nag boo xamul la jiitu waaye ci xasida ga day naqaree nga ihraab. Ni ma firi léegi dafa mel ne dama ko firee woon wa abyada baraana aji weex rek nga xam ne day mel ne waru ba abyada waaye nag loolu du ci takk boo xamul bay ko jiitu rek day naqaree jox ihraab ak prix waaye waaye moom leer na. Wa kaana nekkoon na al istisqaaw mbaaw ga fil jaahiliyati jamonoy jaahil ga al ula ga jëkk bi xilaafi haadihi tariixati ci wuute wi la yoon di nekk ci wuute wi la yoon. Mu ne nag nañ daan baawe ci njëkk nii Abu Taalib def ak ni Abdul Mutalib def nañ daan baawe bokkut ak noonu ndax fa kaanu nekkoon nañu isa tataabaxat ndem toftaloona xalihim ci ñoom al azamaatu bekkoor yi wastaddati tar aljar bekkoor ba waxtaajoo te ñu aajowoo ilal amtaari jëm ci taw yi. Dañoo nekkoon yejmaxoona di dajale baqaran ay nag muhallaqatan yu duñ takk fi adnaabiha ci seeni geen wa xaraaqibiha ak seeni siis ak sala garab yi ñuy wax sala ay garab la yu tudd noonu wal xushara ak xushara xushara nuñ daañ ko wax fi faftan moo tax mu ne asala wal xushar nawhaani min ash-shajar ñaari façon yi garab lañu. Wayees xadoon te ñuy yéeg biha ak na yooyu ilaa jabalin ba ci aw doj waaye way aji kekke way wana naqaree yéeg. Way siloon te ñuy taal fiha ci ñoom annaara sawara wa yu farixoon te ñuy teqale baynaha seen diggante wa bayna awlaadi ak diggante seeni doom. Wa yasuuqoona te ñuy jiital albaqara naya ilaa naaxiyatil maxribi jëm ci wàlluk soowu duuna saa'iril jihaad ci lu dul mboolem wàll yi ci des. Watu sama def na tudde haatihi naar wile sawara allati wa nga xam ne yushiloona daanañ ko taal dañ ko daan tudde naaras timtaarin sawaraw sàkku taw sawaraw sàkku taw. Nee na bu njëkk nañ daan baawe mooy bu bekkoor bi mettee dañuy boole ak dem fàq ci garab yi ñuy wax salax ak xushar am luñ ci fàq daa koy takk ci geeni nag yi daa koy takk ci geenu gannaaw bi ci nag yi. Waaw, su ko defee yëgg ñoom ba ci aw doj ci kaw nag daal taal sawara woowee Te fekk na xam nga ñu ngi jël bant yi garab googu yeew ko ci génn nag yi ci gannaaw, daal taal sawara woowu. Waaw, fu ko defee nag daal di jiital nag yi ñu jëm soowu, soowu rek leen di jiital jëme nag, duñ leen jëme feneen. Sawara woowu dañ ko daan tudde sawara wu sàkku taw. Dana wax nag lu waral loolu. Xaala wax na Ibnu Abil Hadid, Ibnu Abil Hadid nee na wa innama daramoo naka taal nañu an niiraana sawara ya fi asnaabil baqari ci geeni nay tafaawulan ngir gaat nga lil barxi ñeel malxat ga binnaari ci sawara wa. Wa yadijjoona te ñuy yuuxu bi duhaay ci ñaan wa tadar ak toroxlu. Wa kaanu nekkoon nañu yaroon na di gis zalika loole min asbaab yi bokk ci sabab yi al mutawassali ya di jottalikoo bi xaa ci ñoom ila nuzulil xayf jëm ci wàccub taw. Nee na boo gisee buñ mësaa takk mbiri garab yooyu, maanaam li fàq ci garab yi ñu ko mësaa takk ci genn na yi, boo gisee ñu koy taal dañ koy gaat ngaa melax. Xam nga melax taw moom li ci ëpp soo séenee melax rek li ci ëpp taw moom soreetu foofu mbaa màndargam taw la daal. Loolu moo tax ñuy taal sawara wi nag noonu ci genn na yi ca ñax ma mu ci def lañ ci bàqee ci garab yi di ko daal taal. Bu ko dee daal di ñaan nag defe na rek loolu dana andi taw. Kaana nekkoon Abdullahi Abu rasulillahi mi bàyyi yonante Yàlla bi wa Abu Talib ak Abu Talib mi ummin di tukkee ci ndey waaxidatin juy jenn. Abdullahi mi bàyyi yonante bi neen ak Abu Talib ñoo bokkoon jenn ndey moom. Xam nga ne bàyyi moom ñoo ko bokk muy Abdul Mutalib, waaye dalay woon na itam ñoo bokkoon jenn ndey. Waru ye net def na ne anna Aba Talib naka Aba Talib xaala waxoon na li axihi ñel mbokkam al Abbas samay Abbas ne ko ala uxbiru ko ndax duma la xibaar xan Muhammad walis Muhammad bimaa ci li nga xam ne raaytu gis naa ko min ci moom. Fa xaala mu ne ko balaa axa kay. Fa xaala mu wax lii. Nee nañ Abu Talib mas naa wax Abbas ba tey Abdul Mutalib ko jur, Abbas ba tey bàyyi bu ndaw la ci yonante bi, waaye nag moom bokkut ak moom bàyyi mbokk la ndey baay lañ bokk. Abu Talib mas naa wax Abbas ne ko waaw man de xanaa nit li ma gis ci sama doom ji, sama doomi mbokk mi muy Muhammad, te ma la ko net li. Mu ne ko waaw, ma daal di wax lii te ko ini naka man damantuhoo tàpp naa ko ilee jëme ci saa bopp. Fa kuntu nekkoon naa laa ufaariquhu duma teqalikoo moom salaatan wenn waxtu min laylin ci guddi wala nahaari nu caaginu bëccëg wala ah tamit du ma wóolu alayhi ci moom ahadan kenn. Ini naka man kuntu nekkoon naa unawwimuhu di ko nelawal fii firaash yi ci sama lal. Fa amartoo ma digal ko laylatan génn guddi ay yaxlaxa mu summi siyaabahu ay yére waye naamate muy nelaw maxi ànd ak man. Fa raaytu ma gis alkaraaxata ak ñàkk bég ak karaaxata ak sib fi wàcc yi ci kanamam. Lakinnahu waaye moom kariha sib na an yu xaalifa ni mu jiyoo man. Waxaala mu ne ma yaa xammaa yow saa baay tax isrif walbatil bi wàcc ko ci sa kanam xam ne walis ma xataa axlaxa ba mu summi siyaabi sama yére. Idi ngir laa yambaxi lu yell li ahadin ñeel kenn an yanzura mu xool ilaa gis si jëmi sama yaram. Fa taxajabtu ma yeew min xawli ci waxam wa saraftu ma walbati basari sama gis xataa daxal ba mu dugg alfiraashi lal ba. Fala ma daxaltu ba mu duggee ma xaw ànd ak moom alfiraashi lal ba ida bay nii am lu may nekk na sama diggante moom wa baynahu ak diggante moom ci boppam sawbun am malaan. Waaw, dafa wax ne sama sët bii de, ah sama doom bi, sama doom mbokk mi de, Abu Talib daa wax ne ah sama doom mbokk mi de sama baay ma boole woon ak moom, tax na daw ma tàggoo moom guddeeg bëccëg, kenn doyuma ci ku may saa bopp rek, bu ma dee tëdd sax daa koy tëraloo saa bopp. Am koy am genn guddi nag nee na ma ne ko summi sa yére yi te ñëw tëdd. Nee na ma gis ci kanamam ne daal li ma ko ne summi sa yére yi neexu ko, maanaam bëgguta summi yére yi def yaram neen ma di ko gis, te it bëgguta mooy sama ndigal. Mu ne ma sama bàyyi kon da ngay wàññil ko ba summi sa yére yi, ndax mu ne summi yére yi ma wax, ndax sama yaram kat wari su ko xool. Fara aytuma gis alkarahata sib ga fi wacci ci kanamam, lakinnahu waaye moom kariha sib na an yu xaalifa nii mujj yoog man. Wa qaala te mu wax ne yaa xam maa yow saa baay, yow sama baay tax isrif Walbatil bi wacc ko ci sa kanam xànni walis ma xataa axlaa ba ma summi siyaabi sama yére ida ngir laa yambaxi du yàlla li ahadin ñeel kenn ay yanzura mu xool ilaa jasadi jëm ci sama yaram. Abu Taalib mi baayam mu ndaw te yoroon ko ci gannaaw bi dafa wax na ma ko daan tëraaloo am genn guddi nag ma ne ko summikul te ñëw tëdd man. Ma gis ne daal li ma ko ne summikul neexu ko waaye bëggut a juyoo man. Mu ne ma saa baay kon du mooyul ba summi saa yére ba noppi ndax jaaduwul ci kenn muy xool saa yaram. Fa taxa jëptu ma yéemu min xawlihi ci waxam wa saraftu te ma wëlbati basari sama gis xataa daxal ba mu dugg alfiraasha lal ba. Nee na ma daal du mooyu li mu wax yéem na ma warista xool saa yaram waaye ma daal du mooyu rek ba mu ñëw ba tëdd. Fala ma daxaltu ba ma duggee maaxoo ànd ak moom alfiraasha lal ba ijaa bay nii am te lu may nekk na sama diggante moom wa bay na xoo ak digganteem sawbun amalaan te wallaahi giñ naa ci yàlla maa adxaltuhoo dugaluma ko firaash yi sama lal. Fa iza huwa am te lu may moom fi xaayati liini nekk na ci dayob nooy nooy yaram wa tiibi raihati ak teyu xet ka annahu daanaka moom ko misa nooraleef na ko fil miski ci gët. Dafa wax ne bi ma nee du moyul ndax ma summi ko ñëw tëdd daa mel ne dal na ñëw tëdd waaye nee na dafa mel ne suma daa mel ne teew ko teew daa mel ne daa yore yére. Nee na moom sax su du moyul ma summi ko ñëw tëdd waaye bi ma bokkee moom tëdd yi daa mel ne daa am balaan mu dox sama diggante moom, daa mel ne daa am yére bu dox sama diggante moom. Nee na itam ma gis yaram mi nooy te xet gi neex mel ne daal dañ koo jël tëmbal ko ci misk. Fa jaxatu ma farlu li anzura ngir ma xool ilaa jasadihi jëm ci yaramam fa maa kuntu te nekkuma araadi ji shay an dara. Waaw, nee na ma ne naa xool yaramam wi waaye mel ne bu ma dee xool duma gis dara. Wa kasiiran lu bare bari maa lu jéggi dayoo ci bari, maanaam boo gisee kasiiran maa wala xalilan maa, maa moom day feddali bari waay wala néewaay ba. Wa kasiiran lu bari maa lu jéggi dayoo ci bari kuntu nekkoon naa aftaqiduhu di ko ñàkk min firaas yi ci sama lal. Fa iza xumtu ndéem jóg naa li atlubahu ngir ma sàkku ko naa daani woo mu woo ma ne ma haa yëgal ne anaaman haa yëgal ne anaa maa ngi nii yaa xamu yow saa baay tax fa arjixate may dellu si. Nee na léeg-léeg mel ni muy làmb duma ko daj su ma ko dee wër mu jekki-jekki ne ma ah maa ngi nii man ngay seeta. Wala xut kuntu nekkoon naa kasiran lu bari maa lu jéggi dayoo ci bari asmahu du dégg min ci moom kalaaman wax yo jibu nii joj dana muy yemloo. Wa zalika loolee xinda mudi baxdi leyli fu wéyug leen ci guddi yi. Dafa wax ne daanaa dégg ci guddi gi te muy wax wax yoo xam ne ma jaaxal la. Bu fekkee ne guddi gi xaw naa masa dem ba sori danaa dégg moom muy wax wax yoo xam ne dama yéem. Wa kunna nekkoon laa nu sammi duñu tudd yàlla xala taxaami ci ñam wa sharaabi ak naan wala naxmadu te duñu ko sant duñu sant yàlla it bax defoo ci gannaaw ba. Moom nag wakaana nekkoon ne yaqul di wax fi awali taxaami ci njëlbeenu ñam wa ne bismillahi maa ngi tàmbalee turu yàlla al ahadi mi kenn. Fa isa faraxa bu noppee min taxaamihi ci ñamam xaala mu wax ne alhamdulilah xeeti cant yëpp lillahi aji sax la ñeel yàlla. Nee na nun aadawuñu woon min dee lekk mbaa di naan di tudd turu yàlla mbaa bu noppee di sant. Mu ne waaye moom bu daa lekk dee tàmbalee bismillahi bu noppee wax alhamdulillah. Fa taxajjabtu ma yéemu min hu ci moom. Suma lam aratoog musuma gis min hu tukkee ci moom kii batan wenn fen wala dixkan du caageenu ree wala jaahiliyatan du caageenu jenn jëfi jaahil wala waqafati musta taxaw maxa sibyaan ànd ak ay xale yàlla xaboona ñoom danañu fo. Dafa wax ni daal musuma gis mu wax lu amut, musuma gis mu ree reegu am kàddu, musuma gis mu jëf jëfi nit yi jaahil yooye, musuma gis mu ànd ak gone yi di fo. As safaru tukki ba ila shaami jëm Shaam sanata 582 miladiya. Ak tukkeem ànd ak baay mu ndaw dem Shaam. Shaam léegi dañ koy wax Syrie waaye dafa nekk aw tund woo xam ne dafa daj ab gox ay dafa daj ay dëkk dëkk léegi waaye Syrie moom réewum arab la moo xam ne fi ñuy wax Dimashq mooy seen capital. Waaye dafa tund la mu daa wax boobu Saam nag Palestine googu sax ci la woon booba.
Nee na nag 582 la tukki boobu amoon, mu ànd bàyyam mu ndaw. Lamma balaxa ba jotee rasulullah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam isnatay xashrata 12 sanatan ci at. Xaraja génnoon na ma xam ni ànd ak bàyyi taxam abi taalibin te mooy abi taalib ila shaami jëm saam fi rakk bin ci biir ay gawar li tijaarati ngir commerce, ngir yaxantu, mooy ngir jaay ko jënd. Sanata 582 miladiya, ci atum 582. Falamma nasala ba wàccee arak bu gawar ya Busra, dëkk bi ñuy wax Busra, min ardi saami ci suufa saam. Waka waxeete moom Busra moomu xasabatu xana moo doon dëkk bi gën a rëy ci xawraan, bu la neexee sax ne moo doon capitalu xawraan. Ñoom ñaar ñëpp nag léegi si ma tuddoon leen ci lañ nekk. Xawraan mooy dafa mel ne mooy région ba, bu ko defee nag Busra nekk ci biiram ci léegi si fi mu toll. Wakaanat nekkoon na fi daalikal waqti ci wooyu waxtu xasabatan di ab capital lil bilaadi ñeel réew yi al arabiyati yi ko jug arab.